Gaañ yi sorti Badara Gadiaga bi, dama gis nitu Pastef yu bari di wax nañ boycotté TFM, bu ñu fa demati nañ ko boycotté. Mais man dama jàpp ne Pastef dafa mel ni dafa arrivé au pouvoir bëgg a fàtte. Man je dis, waxuma sax TFM, mais les télévisions classiques laa la wax. Am ana kan moo ci mës a soutenir Pastef? Mais musul am. Pastef dafa mës a utiliser digital bi, plateforme yi mu am yëpp, yoo xam ne support de communication yi mu amoon yëpp ak seen influenceurs yi, moom lañ daan utiliser ba arrivé au pouvoir. Donc man dama gisul arrivé au pouvoir lan moo war a mun a tax ñoom ñuy ruer di dem ci télévision classique yi, d'autant plus que ñoom télévision classique yu bari musuñ leen a soutenir, hormis Walfadjri. Bu weesoo Walfadjri, amul benn presse yoo xamante ne nekkoon nañ ci digital bi ñoo xamante ne doon nañ leen jàppale. Donc suñ demee ba tey ñoom ñuy wax ne waaw, ñi diw daf ñuy xeex, comme si diw moomu bi ngeen nekkee dans l'opposition daf leen daan soutenir. Mais soutien musul am bàyyi ko de la part de ci télévision classique yi, musul am. Ñoom dañ ko xamoon tey bien avant bi ñu nekkee dans l'opposition, jël nag jël seen plateforme digitale yi di ci utiliser. Ba ci Ousmane Sonko, boo xoolee bi mu nekkee ci kujjeeg politique bi, moom ay live am la daan def, après télévision yi ñoo ko daan reprendre. Moo tax ku am fulla la. Bi mu accès au pouvoir yi, dafa ne xam naa ne su fekkoon ne ay ñooñam suivre nañ ko, waruñ woon xaar lenn luy bàyyeekoo ci télévision classique yi, loo xamante ne nii jàpp nañ ne peut-être donne bi dina changer. Beneen bi ci topp, Pape Alé Niang, si vous vous souvenez, ci Dakar Matin bi waxoon na fi ne waa Pastef yi, bu leen yëboo ngeen préparer seen bopp seen communication, bu leen xaar dara luy jóge ci télévision yi ak yenn rédaction yi, parce que Macky Sall xëpp na fa xaalis bu dul jeex. Pape Alé Niang waxoon na ko ci kiyam sitam bi Dakar Matin, ne bu leen xaar lenn luy bàyyeekoo ci télévision classique yi ngeen yaakaar ak yenn kii, utiliser leen seen plateforme yi, ndax Macky Sall xëpp na xaalis bu dul jeex ci rédaction yi. Waa léegi su fekkee Macky Sall dafa xëpp xaalis bu dul jeex ci rédaction yi, yéen ngeen falu, privilège yi gars yi amoon yépp ci Macky Sall ngeen récupérer ko, mais gars yi dañuy gën a say. À la limite, attaque bi nga xamante ne nii moom lañ leen doon def, duñ ko defati. Mais nag dañuy changer donne bi. Donne bi mooy lan? Dañuy jël ñëpp, képp koo xam ne nekkul en phase ak yéen, ñu dalal ko ci plateau yi, ñu di leen yëkk lu mel ne xeme. Mais loolu warul nekk loo xam ne lu métti waa Pastef, parce que bu ñu wax naan nañ boycotté télé bi, c'est comme si télé boobu daf leen daan soutenir. Te gis ñëpp gis nañ nit ñi naaxuñu, nous ne sommes pas amnésiques. Boo xoolee, boo fàttalikoo ci ay jamono, yàggul yàggul dara, façon manipulation bu nekk télévision classique yi def nañ ko, façon manipulation bu nekk. Mais dafa mel ne population sénégalaise bi dañu jiitu presse, dañu jiitu télévision yi. Su fekkoon ne aussi télévision classique yi amoon nañ benn poigne, mais kon dafay feeñ ci électorat, parce que képp koo xamante ne ku mën a chargé Ousmane Sonko, gars yi dinañ la dalal, sans compter seen chronique bopp yi ñuy def, yaa ngi dégg, pour que véritablement nit ñi sax duñu votel Pastef, jël doon jël Pastef comme un parti boo xam ne parti bu violent la, parti boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ay nitu fitna lañ, ay lu ne. Mais est-ce que impacté wu na ci vote yi li télévision yi doon def, télévision classique yi, est-ce que li mu doon def impacté wu na ci vote yi? Ça veut dire que kon maanaam kon loolu mooy wane ne askanu Sénégal dañ leen romb bu yàgg a yàgg, parce que ñoom li koy tegtale mooy ñoom su fekkoon ne nii doo dayoo boobu amoon nañ ko, kon Sonko du falu, parce que munoo nekk ak président Macky Sall mu di la jox ay defal ay avantage, ngay am avantage yooyu yëpp ci moom, ah nga wëlbatiku lépp loo xam ne mën nga ko def def ko, teewul Sénégalais yi voté luñ ko, wala candidat ba mu samp Sénégalais yi voté wuñ ko. Ce qui veut dire que Sénégal jamono bi ñu toll nii, ñoom waa jamono bi ñu toll nii, nit ñi dañoo nekk ci digital bi lañ gën a nekk. À Pastef aussi comprendre na loolu, utiliser plateforme de communication yi mu amoon yëpp, yaa ngi dégg, Doon ci jàllale ay xibaaram, sénégalais yi doon ko jël. Boo xoolee TikTok bi, ñoom am nañ ay influenceurs yu am doole, am nañ ay page Facebook yu am doole, chaîne YouTube yi ñoom ñoo ci nekk. Donc man jàpp naa ne la olof di wax, la nga jàpp fa nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyeeti fi nga jàppoon ba am lenn li, mais loo koy bàyyee? Man dama koy wax toujours, je suis vraiment navré ci di ci dellusiwaat. Mais gis nga télévision classique yi, suñu fekkoon ne am nañu benn dayo bi, ah, kon Ousmane Sonko du falu. Mais sénégalais yi, yow, sénégalais yi, bi vote bi amee ba pare, wone nañ ne li nga xamante ne nii doon nañ ko seetaan ci télé yi amul benn impact bu mu def ci askan wi. Bu ko defoon, kon doon ngeen gis ne Sonko du falu. Kon nag man jàpp naa ne loolu la waa Pastef war a xam, continuer waat seen plateforme de communication yi, TikTok bi, Facebook bi, YouTube bi. Beneen bi ci topp, ñu def ñu ñëw ci kaawu Badara Gadiaga. Badara Gadiaga, man damay wax ne lim def, incident bi am diggante ak Amadou Ba, warul yéem nit ñi, parce que li tax warul yéem nit ñi, Badara Gadiaga, bien avant lii, Badara Gadiaga si jëm boppam, boo xoolee, dalal na fi Boubacar Camara. Mais da nga koy dafa tiim koo xamante ne même bu fekkee ne dañuy waxtaane réew mi, nañ ci waxtaan, mais nañ ko teg ci respect. Mais amul lu mu yëkkul Boubacar Camara, ah, ne ko poste nga bëgg, façon wax bu ñaaw bu ne wax na ko Boubacar Camara. Mais bu kooku nekk kilifa, dal tontu ko ci xam-xam. Kon li nga xam ne moom moo am, incident bi am diggante Amadou Ba ak kii ak Badara Gadiaga, bu ko gars yi teemul teelu te recadré, bu ñu teelu te recadré Badara Gadiaga, mais loolu lay continuer. Ni muy waxee moo lay leer ne bu Ousmane Sonko jàkkaarloo woon ak moom ni mu jàkkaarloo Amadou Ba, ne ko da ngay fen comme ni sa leader nekkee fenkat, parce que loolu la ko waxee ci nasaraan, da ngay fen comme ni sa leader nekkee parfois nekk fenkat. Lii la ko wax, doo ko wax ci nasaraan. Te nañ xam ne bu fekkee ne ci nasaraan mentir grawul, mais ñun suñ société sénégalaise, baatu mentir suñ ko boo ko waxee nit ci nasaraan, bu ko tekkee ci wolof, mais lu rëy la, kenn du ko wax kilifa. Baatu fen soo ko waxee ci olof, mais lu rëy la. Fii la réew mi toll. Babacar Badara Gadiaga nag, man jàpp naa ne waa dégg nga, waa Pastef warul am leen lu leen jaaxal ci moom. Koo xamante ne heure bu dem toogee plateau, da ngay dégg mu ne la semaine bi demoon naa seeti ji Lat Diop, seeti woon naa Farba Ngom, seeti woon naa diw. Ñi nga xam ne ñooñu la ñuy wax ne ñoo yàq alalu réew mi, ñooñu la wax ne ñoom ñooy xaritam. Yaa ngi dégg? Kon moom, même bu fekkee dafa ne parti réew mi la bokkoon, bàyyi na politique, léegi chroniqueur la, mais su fekkee ne ñii ñoo jàkkaarleeg ñoom ñoo fi nekkoon yor alalu réew mi, ñii ñu am lanteeg yoon, yoon jàpp ne dañu luubal alalu réew mi, luubal nañ wala luubul, waaye yoon moo koy wax. Mais yoon njott ne dañu luubal alalu réew mi ba mu tax ñu téye leen, ñooñu la wax ne ñooy xaritam. Waaw, kon Badara Gadiaga bu toogee ci plateau jàkkaarloog régime bi nga xam ne moo leen jàpp, mais du leen may dara. Donc loolu gars yi dañ ñoo ko war a xam. Après ñu jàll ci leneen. Bu loolu wéyee tamit, bu loolu wéyee aussi, ñu jàll ci ki nga xamante ne mooy Fou Malade. Ah, Fou Malade, Macky Sall bi muy waaj a jeexal, nu mu def? Nommé ko membre Conseil économique, social et environnemental. Fou Malade, bi gars yi dissoudre institution boobu, ci la commencé di gesticuler wu di wax naan waaw, comme nee nañ dañ ko def pour fexe sakkanal koom réew mi, ñoom nañ supprimer caisse noire yeeg lu nekk di wax. Ce qui veut dire que moom aussi xol bi du neex ci tabb gi ko Macky Sall tabboon, def ko membre Conseil économique, social et environnemental. Tey institution boobu existetul, parce que Pastef aussi dafa bokkoon ci seen campagne. Ñoom dañu waxoon les instituts, jàppoon nañ ne Conseil économique, social, environnemental ak Haut Conseil, c'est des institutions budgétivores yoo xamante ne nii amalul askan wi njëriñ. Ñu waxoon ci seen campagne ne ñoom bu ñu falo Dañ ko fi jële. Fou Malade nekkoon koo xam ne ci lañ dañ ko ci tabboon, mais instant bi ñu toll nii, loolu du ko baal régime bi, du ko baal régime bi. Te aussi boo xoolee ñoom, c'est des artistes, la nouvelle génération léegi ñoom ñoo jël affaire bi. Donc ñoom instant bi ñu toll nii, la ñu yaakaaroon, lu ñu yaakaaroon ak akas néew, yaakaar ne peut-être mun nañ ko yor pour mun ci entretenir seen bopp, parce que bu Conseil économique, social, environnemental continuer woon ba léegi, Fou Malade day continuer nekk membre, di percevoir salaire am, am ay avantages yooyu. Tey su fekkee ne institution boobu tey dissoudre nañ ko wala institution boobu existeetul, mais ku fa nekkoon membre, mais doo mën a supporter régime bi. Man loolu rek laa jàppee la posture de Fou Malade guddi yi ñu toll nii. Léegi nag yooyu yëpp, paramètres yooyu yëpp, Pastef daf ko war a jël en compte, xam ne ñii bu bi fi Macky Sall di nekk, maa ngi del soit ci télévision yi, bi fi Macky Sall di nekk may ñu woon Pastef dara bi fi Macky Sall di nekk. Parce que li ma la wax, Pape Alé Niang waxoon na leen carrément ne leen: yéen waa Pastef, bu leen xaar dara luy jóge ci télévision yeeg yenn yi. Saa waay jël na alal ju du jeex def ko ci rédaction yi. Waa léegi rédaction yi, su fekkee dañ faa xëpp xaalis bu dul jeex, ñu jékki-jékki ka doon xëpp ci rédaction yi xaalis nekkatu fa, nguur gi fi nekk ñëw ne presse bi xoolal dañ koy régulariser. Ci biir régularisation boobu indi woon na coow, mais ñooñu ñëpp pour nekk en conformité, pour mun di bénéficier wu ci subvention état bi, jéem nañ ko def. Muy benn. Ñaar, yenn convention yi nga xamante ne nii c'est des conventions bancales, ay convention yoo xam ne reposé wul fenn, gars yi éliminé nañ ko. Beneen bi ci topp, ñii fi nekk nekkul ko nguur goo xam ne dañuy jox nit pour ngay dem ci plateau di wax. Kon su ko defee nag, ñoom presse bi, posture bañ amoon ci Pastef, posture boobu la ñuy continuer. Dañ naan ñii kat lii bokk na ci li gën a tax ñu ne duñu falu. Falu nañ, gis nga ba léegi may opportunité yi ñu amoon ci Macky Sall ak avantage yooyu yëpp ñàkk nañ ko ngir ñoom. Léegi nag li ñuy def mooy que même bu laajee sax di dem ci yenn dëkk yi seet ñiy ñaxtu, ñu tàllal leen micro, danañ ko def. Loolu moom na ko Pastef xaar, na ko Pastef xaar. Mais quelque part dafay dimbale sax nguur gi fi nekk, day jàppale président Bassirou Diomaye, parce que su fekkee ne yenn télévision yi ñi nga xam ne ñoo doon ŋàññi Pastef, Pastef arrivé au pouvoir, ñoom léegi dañuy ël di dem ci yenn dëkk yi di tàllal nit ñi micro, di seet nit ñi ñaxtoog yooyu. Loolu dafay dimbale sax Pastef dana, parce que dana xam lu doxul, dinañ xam côté yi nga xamante ne doxul. Mais su fekkoon ne ñenn ñi animé woon nañ de bonne foi, lépp lu réalisation wala sax action yu gouvernement bi teg yu bari danañ ko wone. Mais ñoom fi ñu gën a concentré wu guddiñ toll nii ci côté ñaxtu ak nit ñi nga xamante ne ñooy ŋàññi, ci lañ gën a concentré wu. Kon nag Pastef am na loo xamante ne nii waruñ ci mun a xaar, waruñ ko mun a xaar ci loo xamante ne luy bàyyeekoo ci télévision classique yi. Man tey jii su ma amoon lu ma leen di conseiller, li man di wax mooy que seen amoon nañ ay plateforme de communication yu am nañ ko sax ba léegi. Li seen plateforme de communication yi nga xam ne ci la ñuy jokkoo ba askan bi doon leen déglu, nañ ci gën a concentré waat, nañ concentré waat ci seen site d'information yi, nañ concentré waat ci seen page Facebook yi, nañ concentré waat ci seen compte TikTok yi, nañ concentré waat ci seen chaîne YouTube yi. C'est vrai, mun nañ wax ne waa ñooñu duñ ay professionnels de l'information, mais su fekkee ne les professionnels de l'information yu ci bari ils ne sont pas de bonne foi wala dañuy galvauder la démarche du gouvernement, ñoom bu boobaa Pastef, il est de leur devoir, ah, de leur droit sax laay wax, pour ñoom ñu xool yan moyens lañ mën a def pour leeralal askan bi jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def en direction des populations. Man daal loolu mooy sama xalaat ci li nga xamante ne nii moo xew.